Sa ay
Des œufs farcis.
Farcis.
Ouais, des œufs farcis, Pape Cheikh. Comme ni ñu ko annoncé ci suba, ñu ciy ànd nag ak li nga xamante ni ñooy beurre Sofia, Pape, di ay margarine yi ñu pasteurisé, enrichi en produits laitiers. Xam nga ni ñoom chaque matin dañuy accompagner ci partie cuisine bi. Ñu taamu ko loolu ci li nga xamante ni mooy recette yu salé, mais tamit dafay neex ci ay recettes yu sucré, parce que lu mel ni ay œufs farcis yi nga xamante ni moom la ñu defar tey, beurre Sofia daf ci participer lu bëri, parce que xam nga soo nee gâteau wala loo xamante ni dañ ko war a enfourner, moule bi ngay faral di utiliser, da nga ci war a def li nga xamante ni mooy beurre Sofia. Donc sànq ci lañ ko diw ci li nga xamante ni moo nekk ci plat bi, ma war ci ñëw léegi. Mais laataa loolu rek, damay terminer li nga xamante ni mooy sauce tomate bi nga xamante ni moom la fi la farci yi war a terminer. Donc ma rajouter tuuti noix de beurre Sofia bi nga xamante ni moom laa def léegi ci biir poêle bi. Sànni naa ci ñaari doomu soble ak li nga xamante ni mooy laaj. Donc def ci tuuti tomate concentré. Li ci des rek mooy damay jël purée de tomate bi nga xamante ni moom laa am fii, daal di koy ñulugee sauce bi. Donc sauce bi nag, si œufs farcis yi ci la ñuy dem, moom la ñuy ñëw, ci lañ koy ñëw def. Donc dañ koy bàyyi nii mu mijoter, sànni ci ñaari doomu suukar, parce que soo nee tomate, sauce tomate, xam ni ay sauce la yoo xamante ni bu ñu paree dafay xaw a acide. Pour nga rey nag acidité bi, y a rien de tel nga sànni ci tuuti suukar ci li nga xamante ni mooy ci sa sauce tomate, pour soo koy lekk acidité bi bañ a dominer sauce bi. Donc ma def tuuti ndox, daal di koy bàyyi nag muy mijoter ndànk-ndànk, le temps que légumes yi ma def ci biir ñor. Ma revenir ci li nga xamante ni moom laa am ci plan de travail bi, naka laa def ba réaliser ko. Donc ci suba dama fi amoon ay nen, jël naa lu toll ci 15 nen, parce que plat boo xamante ni nen lañ koy defaree, mën nañu jël 15, mën nañu jël 20, comme mën nañu jël 10, ça dépend. Mu nekk nag ay nen yu frais, parce que nekk nañu période tàngaay, nen yi dañ ko war a xoolaat laataa ñu koy togg. Fraîcheur bi dañ ko siy taamu, parce que intoxication wu nen moom lu jara moytu la, parce que dafa nekk ay aliments yoo xamante ni c'est dangereux su fekkee frais wul. Donc dama jël nen bi, jël dagg benn soble, ñaari doomu laaj, daal di koy mélanger ci li nga xamante ni mooy nen bi. Soit mën nañ ko def nokkos wala ñu mixé ko. Donc def ko ci biir nen bi, jël herbe aromatique, coriandre ak li nga xamante ni mooy persil plat, daggat ko def ko ci biir, assaisonné ko, jonge épice laa ci def ak li nga xamante ni mooy xorom, tuuti cumin ak herbe de Provence. Donc jël ko nag, cuire ko au bain-marie. Donc boo ko transversé si li nga xamante ni mooy sa moule, da ngay jël plat bi dem ci four bi, def ci ndox. Donc soo ci defee ndox, nga jël moule bi teg ko ci kaw ndox bi, enfourné ko. Donc su génnee nag day mel ni gâteau. Donc nga jël ko nag, mën ko découper, nga xamante ni découpage bi ñu am fii, cuisson bi moo ñu ko may. Donc dañ koy def ay carré wala ay losange wala li nga xamante ni mooy ay rectangle, pour lekk bi tamit gën a mën a yomb. Donc dañuy jël découper ko, soo ko génnee, maanaam texture bi, nga jël fromage bi sànni ko ci kaw, parce que suñu jëlee nen bi def ci fromage bi, dafay yàq texture bi nga xamante ni moom la ñu war a am. Donc suñ ko génnee, nii lay mel, day mel comme booy defar sa ay terrine de lapin wala ay terrine de viande wala ay terrine de poulet. Bii dafay mel comme ay terrine de, donc cube bi mel ni la ñuy am au final. Donc cube yi nag la ñuy jël dugalaat ko ci biir sauce tomate bi, bàyyi ko fa nag muy mijoter lentement laataa ñu koy déguster. Yëpp dafa war a imprégné wu ci li nga xamante ni mooy sauce tomate bi. Donc laataa nag ñu ko ciy def, dañuy ñam sàppali bi, parce que soo ko si defee ba pare, pour mënaat ko sàppali dafay xaw a difficile. Donc ñu ñam ndax xorom bi yëpp del ñëw na, mën nañu dolliwaat xorom. Daal di jël nag cube yi nga xamante ni moom la ñu wane léegi, def ko ci li nga xam ne mooy sauce tomate bi. Donc nii lañ ko ciy defee, Pape, bàyyi ko ci nag ba li nga xamante ni mooy safa-safa yépp dugg ko. Donc dañ ko ci jël, détaillé ko ci benn par benn pour mën ko accompagner. Mën nga defar sa ay frites, mën nga defar sa benn salade pour mën ko déguster, parce que ay idée de reer la wala ay idée de añ, ça dépend. Donc suñ ko ci defee nag nii, bàyyiwaat ko ci ay pendant 5 minutes ba sauce tomate bi imprégné wu li nga xamante ne mooy nen yi, ñu mën ko déguster, ànd ci ak mburu, accompagner ko ay ak mburu. Mën nañ ci def frite wala li nga xamante ni mooy quelques salades. Donc Pape, mi ngoog, les œufs farcis dañ ko ciy bàyyi ci tomate bi ba mu imprégné wu, nga xamante ni le temps que ngay terminer Yeewu Leen, ñu mën ko déguster en privé avec les beurre Sofia, Pape.
Mais pourquoi yow nga bëgg dégustation léegi en privé? Man jaaxal nga ma de.
Parce que dégustation bi, cuisine bi publique la. Xanaa wax naa ko keroog, cuisine bi, recette bi, explication bi, c'est au public la. Mais dégustation bi privé la, parce que ñi ñuy seetaan mënuñu déguster.
Voilà, donc ñu patienté.
Waaw, ñu patienté.
Ok, nañu patienté en attendant.
Aywa.
Œuf bi ñu farci doog a pare donc.